Yéen kaay yeeg Alaaji Assane Gueye.
Këru koppar gi di FMI, Fonds monétaire international, ay ndawam war a yegg si Ndakaaru alxamis ji, ginnaaw bi nu dalalee ba noppi ca Washington ndawi gouvernement bu Sénégal. Yéenekaay bi di Le Quotidien moo nu ko xamal. Mu ne ndawi FMI lañu jublu ci ngan gi mooy dañoo bëgg a xam président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko yan jëmu lañu bëgg a jox politique gu koom-koom bu Sénégal. Source A dalal ku xereñ moom ci wàllu koom-koom, nekkoon directeur de la solde te ñu dàqee ko fa woon, Charles Émile Abdou Ciss. Mu ne ba nu koy dàq foofee, jëwriñ jëmu bootu woon Abdoulaye Daouda Diallo waxu ko lu dul defuloo dara, waaye da ngaa war a dem. Wàllu ñi nu war a topp nag ngir càmbar alalu réew mi, Charles Émile Ciss ne lu war a am la, waaye na jaar ci yoon. Budget 2024 bi ñu ne toll na ci 7000 milliards, sëñ Ciss ne dañu ko ëf ba mu toll noonu, waaye demee wu ni, ndax dañoo dugalaale ci recette ya koppari ab yi. Ci 2009 ak léegi, UEMOA dafa tere bépp état mu boole ci budget am koppari ab yooyee. Président Bassirou Diomaye Faye moom boobaak léegi di dëgg bal bi ak a fexe indi dal. L'info ne dal boobee la bëgg diggante nguur gi ak liggéeykat yi ak seeni syndicat. Moo waral gannaaw yi ndaje muy syndicat yi di patronat bi, ñoom ñëpp daal di ànd ci rafetlu na mu doxale ak yéene bi mu am jëm ci wàllu dialogue. Syndicat yi nag wax nañ ko liggéeykat yeeg la ñuy dund ci seen bërëbu liggéeyukaay, poche yi njëg yi di bënn rek ak wàllum xëy ak lees koy aare. Waxtaan wi diggante président ak patron entreprise yi nag, Le Mandat ne toujours les mêmes, yenn bopp yi leen fay gis, lañu fay dégg. Réew mi yéenekaay fësale président Bassirou Diomaye Faye ca ndeyjooram Mbagnick Diop, ca càmmoñ ba béy di añ taxaw. Yéenekaay bi ne président secteur privé bu kàttanu la bëgg, patron yi tam ne noppi nanu ngir gunge ko ca. Mu mel ni kon ci yëkkate ndoor ak dóora ndoor la nu jëm. Waxtaan woowee nag ak secteur privé gi ngir wàññi njëgum dund gi ak it taxawal ay xëy ngir ndaw ñi. Sud Quotidien gis ne président day wër jamono yi yoon wa gën di la meilleure formule. Dañuy des ak wàllu koom-koom ak Le Soleil mi xëy dalal monsieur Moeli, expert la ci wàllu contrat pétrole, di associé co-gérant bu Troisième Partners et Conseil, dib cabinet ci Afrique xereñ ci wàllu contrôle ak droit. Moom ci gàttal la mu jàpp ñeel contrat yi état Sénégal signé ak kër yu mag yi di multinationales yi ñeel wàllum pétrole, mooy état bu Sénégal mën na weñ seeni loxo yooyu kër ngir xoolaat gi ñeel contrat yi. Dañu dem Assemblée nationale ak yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour mi njort ak tibbante tànk am foofee fan yi ñëw. Bés bi ne waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngay échauffé wu ñoom di tàngal yaram wi. Abdou Mbow ci yéenekaay bi jàng ca ne moo ki naatangoom ña ngay nàmm seeni pexe. Waa Bennoo ne sàmm kese dong njariñal askan wi ci dul ànd ak benn bare yëgoo. Professeur Meïssa Diakhaté ci yéenekaay bi di ñëwaat ci njariñ am déet bu motion de censure. Mu ne motion de censure moom, ginnaaw déclaration politique générale bu premier ministre, amul genn ak solo. Foofee ci Assemblée nationale nag, képp ku nekkoon ministre ci bëgg faa delluwaat jël sa toogu ne député du mën a ne. Boroom xam-xam bi di Aliou Souaré moo ko xamle ci yéenekaay bi di Les Échos. Mu ne amul ab loi bu ko mayee ba fii ñu toll ci réew mi. Loi organique bi waroon a organiser mbiri neyal article 54 amul. Président Doudou Wade nekkoon ni jamono njiital groupe parlementaire waa PDS yi di addu ci Source A ci coowal motion de censure am déet. Mu ne su amee it du ko bett. Doudou Wade dafa gis ne porte parole bu gouvernement bi moo taal daay bi ca nag. Mu ne njumte yu ni mel, nguur gu amagul 20 fan waru ko def. Mbir yi nag dana mujj daal di lëj compliqué, ndax match bu tàmbali xaat porte parole ba def penalty du yomb. La mu gis mooy ku amul kàttan gu fës ci penc ndawi réew da ngaa war a faral di jiitali waxtaan. Doudou Wade ne Diomaye la ñu woteel nag, waaye bokkunu coalition Diomaye président. PDS nag mu ne benn wala ñaari nit a fa ne rek jàppe seen bopp lu ne di wax la leen neex. La Tribune sukkandiku ci yéenekaay beneen buñ naan Africa Intelligence ngir yëgal ñu ndaje mu lalu ci secret ñu ne diggante président Macky Sall ak président bu France Emmanuel Macron. Ab reer lañu ko def ci Élysée. Élysée di dalab njiitu réew bu France. Yéenekaay bi ne waxtaane nanu fa mbiri président Bassirou Diomaye Faye, defetu candidat Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba, ay relation bi xajam moom Amadou Ba diggam ak Macky Sall, situation Afrique sowu jant bi nga xamante ni ñenn ci takk der ñu ngi këf nguur yi coup d'état ba noppi di wan ginnaaw CEDEAO. Direct News moom ñëw jàppe sunuy ancien président ne ay ndawi France ba tey rek, ndax ku ci fégal da ngay wéy di liggéeyal France, dale ko ci Senghor ñu ne ba ci Macky Sall, jaar ci Abdou Diouf. Ba nu fégalee dañoo dem liggéeyali France. Wade rek lañ ca simpe nepp exception ñu ne, ndax moom bi mu ñëwee dafa dogal ak moom boppam ñu ne ci wàllu koom-koom ak njënd. Moo waraloon it mu diversifier mbir yi gannaaw France, di jëflante it ak Inde, Chine, Golfe bi, Union européenne. Maître Wade teg ca tëj base militaire bu France, wàccee ci suuf drapeau bu France. Président Diomaye Faye mi soog a ñëw moom la muy woote mooy jëflante bu nu war a xoolaat, xalaataat, yeesalaat.
CCP.